الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla sun Borom subhanahu wa taala, di leen ziyaare yéen ñëpp, noo ngi amaat mbégte ci delluwaat ci jotaay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi, di fàttali sunu bopp, di leen fàttali tomb bu am solo boobu yi nga xam ne moo taawul islaam, muy yéene. Yéene ñu di ko jiital ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def. Suñu ko ñàkkee ci sunu njëlbeenu mbir sax ñu di ko dabaatal, mooy tax jëf jë mën a barkeel ak lum tuuti tuuti. Lanu tax a jug di Yàlla ak bëgg a dégg dara ci loo xam ne lu mu leeral la, ñu am pas-pasu mën koo jëfe ndax mu mën ñu caa jàppale. Di fàttali yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax jam waxoon: ballighu anni walaw aaya, na ngeen jottali jële fi man. Kuy jottali nag am nay melo yu war a daje ci yow, donte aaya la nga xam lu muy tekki, nga jottali ko sa moroom, sa bokkum jullit, Yàlla mën naa def mu jariñu ca. Ndax dara gënut ci xol lu dara melut ci xol lu mel ne waxi Yàlla. Waaw, dara melut ci xol lu mel ne waxi sunu Borom subhanahu wa taala. Ni muy xàcce ab xol ak na muy defare ab xol, dara mënu ko koo defare. Loolu defe naa ñaari jullit duñ ci werante. Noo ngi war a tàmbalee ci fala taxsabanna Allaha muxlifa wa'dihi rusula. Yàlla mën naa def ñu jeexal saar wi, buñ mënee am ca suratul xijri ak lu mu gàtt gàtt ñu am ko insha allahu taala. Xam naa suñu amoon ku ñu mën a jàngal liñ war a tafsir te muy borom baat bu neex lool, dana baax. Kon sëñ, bismillah.
بالله من الشيطان الرجيم. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Jazakum allahu xayran ci alquran ju rafet jooju. Fala taxsabanna Allaha wala fala taxsibanna Allaha. Xasiba daa man yaxsabu man yaxsibu, loolu moo tax njàngin yi wuute ci. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la sunu Borom di waxal: fala taxsabanna Allaha, bul jort ci ne Yàlla muxlifa wa'dihi rusula, daa namma foose ab daalam wala daa namma wuuteeg ab daalam bam daaloon ay ndawam. Xam ngeen ne sunu Borom subhanahu wa taala ci alquran Ñi nga xam ne ñoo di ay yonanteem, daa am lum leen dël, mooy daa am lum leen dig loo xam ne du ko faussé, mooy doon dëgg insha Allahu taala. Te mooy dana leen dimbale, dana leen jàppale. Inna lanansuru rusulana. Inna xarfu tawkiid la, ak laam gi tàbbi ci lanansuru rusulana ak ñan? Walladina amanu fan fil xayaati dunya, lu ci topp wa yawma yaqumul ashhad. Gis nga, inna lanansuru rusulana walladina amanu fi lxayaati dunya wa yawma yaqumu al ashhad. Kataba Allahu la aglibanna ana wa rusuli wa inna jundana lahumul ghalibun. Kon fala taxsabanna Allaha muxlifa wa'dihi rusula. Li sun Borom subhanahu wa taala dig ay ndawam ci ne lu yàgg-yàgg dana leen dimbale ci loolu nga xam ni moom la leen yónni, mën a tasaaroo ba ñëpp jot ci. Lu pexey pexey noonu yi bari bari bari, du tee suñu Borom di leen protéger ba nga xam ni kenn du mën a agsi ci ñoom. Ndimbal loolu nga xam ni moom la leen dig, yow kenn nga ci ndaw yooyu, bul jort mukk ci ne Yàlla loola da caa deltu ginnaaw. Loolee mu daalee woon, bul foog ne Yàlla da caa deltu ginnaaw. Fala taxsabanna Allaha muxlifa wa'dihi rusula. Muxlif dañ koo laafal waad, ndaxte waad masdar la, mu taxaw taxawaayu lisim, ñu daal di nasab rusula. Waad, muxlifa wa'dihi rusula. Waad donte dafa nekk maxfuudan, jàppal ne fii mahalli nasb la nekk, barabu nasab la nekk. Lu tax? Ndax baatu ixlaaf day nasab ñaari maf'ul bihi, comme ni nga naan kasawtu abdallahi sawba, wala nga naan adxaltu zaydan daara. Su fekkee ne ab fixal daa mel noonu, di nasab ñaari maf'ulun bihi yu wuute, dagan na nga jiital bu la ca soob, te ba méng fi'al ba nga xam ne daa yor maanaam lisim nga laafal ko ko. Bépp fi'al boo xam ne day am ñaari maf'ulun bihi yu wuute, dagan na nga jiital ñaari maf'ul yooyee bu la ca neex, te ba méng fi'al ba nga xam ne moo nekk fii suuratil ismi, muy bi nga xam ne mooy ismu faa'il bi di muxlif, kooku moom da nga koy nas, da nga koy xabd. Soo ko xabdoo nag, da ngay nasab boobu ñaareel ba, comme ni nga naan ana mudxilu abdillahi daara. Xam nga mudxil ismu faa'il la, maanaa bi nga ko laafalee abdillahi da ngay nasab baatub addaara ja ca topp. Su la neexoon itam nag nga laafal ko baatub daar, waaye kon da nga koy jar abdallahi ja nga, da nga koy jar abdallahi ja nga, daar ba nga nasaboon moom ngay jar léegi abdallahi, léegi nga nasab ko. Mën nga ne ana mudxilu daari abdallahi. Fala taxsibanna Allaha wala fala taxsabanna Allaha muxlifa wa'dihi rusula. Bul jàpp ne Yàlla muxlifun wa'dahu rusula, maanaam daal ba nga xam ne moom la daaloon ay ndawam, bul defee ne da caa génn. Léeg-léeg nag suñu Borom subhanahu wa taala ni mu lay dimbalee la dana ko dul leeral, waaye dana la dimbale. Léeg-léeg da ngay dem ba toll foo xam ne da ngay jaaxle. Xatta yaqula rasulu wala xatta yaqulu rasulu walladina amanu maa mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Xatta ida stay'asa rusul wa zannu annahum qad kudibu, jaahum nasruna. Wa laqad kudibat rusulun min qablika fa sabaru ala ma kudibu wa udu xatta ataahum nasruna. Ndimbalul Borom bi subhanahu wa taala da koo dël ay ndawam te du ca deltu ginnaaw. Képp koo xam ne nag dangaa taxaw taxawaayu yonente ya ci jot li woote bi Yàlla bi, ba tey danga koy amum nisba, ndimbal loolee danga koy am. Yàlla nag buy wax ne day dimbale jaam bi, mooy day dimbale diine ji rek. Mooy kàddu Yàlla gi nga yor bëgg mu jàll, suñu Borom dana la dimbale bam jàll. Waaye yow sa jëm bopp moom, ab waasita dong nga, lantinoor du tee diw, bu ko neexee nag mën naa nii.
Diine Yàlla ji kenn teewuloo loo ci jàng lu mu gën a bëri ngay gën a am masuuliya bu mag. Ku ci jàng ba àggal ñu lay nawee, maanaa xam na de daa waxut ba nga attaseeg sa borom. Fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Gis nga ñañ yabale woon ca ñoom ak ñañ yabaloon ñëpp la ñuy laaj li nga xamoon, ndax xamle nga ko. Loolu lu mat a lijjanti la. Li nga xamle, am na laaj boo xam ne ci kaw siraat lañ koy laaj, mooy sa xam-xam loo ci jëf. Siraat nag laaj buñ koy laaj mat naa lijjanti. Kaw siraat ala matni jahannam nga di ko jéggi, ñu lay laaj sa xam-xam ba loo ca jëf. Te defe naa ne kenn du wuruj Yàlla, ndax ay pexe jëmut ci Yàlla. Ay pexe moom sama moroomam jaam rek, waaye Yàlla ay pexe jëmut. Kon lu waay xam mu gàtt mu gudd, xamle ko te xamle ko ngir Yàlla. Te nag ndax dañu ko jëfe wala duñ ko jëfe, loola saw yoon nekku ci, ndax du sa wàll. Jàngale woon nañ ko ci ginnaaw. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi, lu tax? Li yubayyina lahum. Bu jàllee, fa yudillu llahu man yasha wa yahdi man yasha. Am na ci loo xam ne du sa wàll. Yow lay sa wàll mooy nga jot li. Amma nag danañ gindee ko wala duñ gindee ko, wa ma anta alayhim bi xafiz, in alayka illa albalaag, fa innama alayka albalaag wa alayna alxisaab, inna ilayna iyaabahum thumma inna alayna xisaabahum. Yàlla mooy réglé jaam ñi de, réglé woo leen yow si jëm bopp. Waaye nag waxal ak ñoom ci li la Yàlla wax te waxe koo koy tegi. Inna Allaha aziz, Yàlla ku kenn mënta not la. Képp koo xam ne yaa ngay weddi yonente ya, jàppal ne sunu borom subhanahu wa taala daa jëmagut ci say mbir. Képp koo xam ne yaa ngay weddi ña nga xam ne dañu fee taxawal yonente yi di jàlle la la yonente yi doon jàll, ndax di diine l'islam ji daa am lu mat a bàyyi xel, mooy yonente yi li nga xam ne moom lañ doon jot li jaam ñi, keneen ku ñëwaat itam loola ngay jot li jaam. Waaye sama wax man lu mu jub-jub ak waxu Abdullah lu mu jub-jub taxut ñu ne nañ ko jot li jaam ñi, xanaa mu dëppoo ak alquran ak sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee yow li lay jot li na doon la nga xam ne moom la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon jot li jaam ña, ndax diine ji daa mat sëkk, da ngaa ñëw di jot li, yoroo sa waxi bopp, da ngay jot li rek. Su ko defee nag jot li moom defe naa ne ñu bari mën nañ ko, ku muumuwul rek da nga ko mën. Am muuma sax mën naa jot li, ndax mën naa wax ak ci moroomam liyaar leen bañ xam li mu bëgg a wax. Dégg nga, jot li daal mat na bàyyi xel bu baax. Jot li na nga ko mane sa kem kàttan nga di ko def, waaye loo bari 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 la nga xam, ah wax dëgg te téye ko itam léeg-léeg sax ñu lay naw ci téye gi nga ko téye, ndax nit ñi itam léeg-léeg téye gi nga koy téye maanaam da leen di arrange, moo tax ñu la ciy naw bëgg nga continuer ca ba doo leen wax dara. Xanaa gisoo Saalix lañ ko wax, ah ak ñoo amoon ci yow yaakaar, waaye ndekete nag nii nga mel. Yaa Saalix qad kunta fiina marjuwan qabla hada atanhana an na'buda ma ya'budu abauna, qad kunta fiina marjuwan qabla hada. Qabla hada mooy la muy lii nga feeñal tey ji ba nga xam loo ba noppi, da ngaa ñëw war a xamle, da ngaa ñëw war a xamle. Daa am lu ñu Yàlla dégaloon ñu di ko fàtte lu bëree bëri. Falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa, moo xam gànnaar la dem, moo xam Saudiya la dem, moo xam Misra la dem, li yatafaqahu fi diin, tafaqu dem jàngi diine. Lu ci topp mbokk yi, inzaar, mu ñëw wala wa yubashiru sax ñëw di bégle ci diine ji la bokk, waaye ñooy bégal li tubashira bihi almuttaqin, fa innama yassarnahu bi lisaanika li tubashira bihi almuttaqin. Alfujjaar kenn du leen bégal de, ñooñu dañ leen di xupp. Wa tundira bihi qawman ludda, ñi nga xam dañoo dëng ñooñu inzaar lañ leen di def. Kon wali yundiru qawmahum kañ ida raja'u ilayhi. Bu fekkoon ne mboolem ñu ñëw dañoo ñëw rek jëfe aaya boobu, ñu ñibbisi ñëpp dañoo ñëw jëfe aaya boobu, waaye bu ñu jàngatee bii abi ñu nekk xam ne buñ fi xëppee lii duñ dund, ñu far téye ko nag ànd ak ñoom. Ay buñ demee ci seen borom subhanahu wa taala. Gis nga diine ji gàllankoor bi mu am yëpp foofu daanaka la bàyyi ko, ndax am na yoo xam ne ay awhaam la, ay awhaam la. Mooy suñu borom subhanahu wa taala fexeel ba li ngay wax na doon ay teggin te Yàlla tax ngay wax. Su ko defee da ngay am nisba ci wallahu yaasimuka minan naas. Yonent bi ale wallahu yaasimuka minan naas suñ ko dugal moo lay xamal ne tabliix dafa dansé.
Yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wala risalati. Ñu sësale ca lan mooy wane ne tabliix gi dafa am lu ca nekk, ndax nit ñi ngay tax ci nit ñi nga jëmale li ngay wax, te nit ñooñu lu ëpp ci ñoo bëggut li ngay wax. Gisoo feneen mu ne alladina yuballiguna risalati llahi wa yaxshawnahu wa yaxshawna lu wala yaxshawna ahadan illa allah. Ndax baraana loo xam ne ragal gi nga ragal doomu aadama, damay wax ne borom bi subhanahu wa taala boo gisee mu ne ragal leen ma man dong, bu leen ragal keneen, falaa taxaafuun wa xaafuuni, mooy mbindeef yi ku leen bëgg a ragal ñoom ñëpp da ngay sonn, ndax dañoo bëri, dañoo bëri. Xanaa ñett nit sax boo leen ragaloon da nga dund dund bu méttee métti, waxuma la ñëpp nga bëgg leen ragal. Kon da ngay fexe ba sa xaw mu jëm ci borom bi subhanahu wa taala képp. Maa ngi jégalu ci foofu, xuus naa fi, waaye fala taxsabanna Allaha muxlifa wa'dihi rusula inna Allaha aziz du intiqam, mooy ku mën a fayu la nag. Waaw, Yàlla suñu borom ku mën a fayu la, waaye ci ñu muy fayu, inna min al mujrimina muntaqimun. Mujrimoon yooyu nga xam ne daanaka foo leen fekk ñoo sonal yonente yi, ñoo sonal nit ñu baax ña ca la ñuy jot li tamuy lu baax, ñooña nañ yëg ne suñu borom subhanahu wa taala ab fayukat la. Inna min al mujrimina muntaqimun. Borom bi subhanahu wa taala tekki yawma tubaddalu al ardu gayra al ardi, ah noonu la, wassamaawaatu, bis fàttlikul bis ba nga xamee ne tubaddalul ardu dañuy saase suuf si, dañuy soppi suuf si, gayra al ardi mu doonaat seneen suuf. Mbokk yi fi ngeen toog waaj leen ne dañ koy waaj a soppi, defar leen toogaay, du ay basa ngeen toog ñu ne ngeen defaru, dañ koy waaj a soppi. Suuf sii nu dëkk di ko di ci dund, fàttalil nit ñi bis boo xam ne bu ñëwee dañuy tabdiil suuf si mu doonaat beneen suuf bu bokkut ak bii ñu doon dund. Asamaan si nga xam ne moo leen tiimoon di leen mbaaral, ñu soppiwaat ko mu doonaat seneen asamaan. Kon de dund bu bees a ngi waaj a tàmbali. Dund bu bees fekk mooy suuf sa nga miinoo nag, fa nga dëkkoo nag, lépp soppi nañ ko léegi feneen suuf la. Foofu mu fasalu dañ fee wute, ndax dañuy soppi hayatuha wala man taxyir bi, ndax taxyiru sifaat la wala taxyiru zaat la, ndax jëmmi suuf sii la ñuy soppi yóbbu ko mu dem feneen, ñu indi feneen suuf te wut Yàlla. Asamaan sii lañ fi jëlee indi feneen asamaan te wut Yàlla, wala suuf sii la ñuy soppi hay am, mooy dañuy daaneel jibaal yi, taswiyatul jibaal, anhaar yi ñu seeyal leen ba ñu seey nekkatuñ fi, maanaam tund yi ñu maasale leen, fa yadaruha qaan, ñu bàyyi ko mu nekk qaan mustawa min al ard safsafan, nekk lu ratax, laa tara fiha iwajan, doo fi gis fu dëng, wala amtan wala fu nuux nutu, doo fi gis fu dëng, doo fi gis fu nuux, lépp ne tàlli na ñay. Kon foofu suuf si ñoom suuf si la woon, waaye nag xëy bi la ñu sens. Am nañu wax loolu ñenn ci mufassiroon yi, am nañu wax déedéet, jëmmi suuf sii ñu nekk moom la ñuy soppi mu doonaat seneen suuf. Te loolu sax nag Qurtubi loolu la lëngal, loolu la saxal, nee na suuf sii dañ ko fi jële indiwaat seneen suuf. Ndax la cay firnde mooy yonente bi alayhi salaatu salaam, Aïcha dafa ko mas a laaj fan la nit ñi nekk ëllëg yowmal qiyaam bu ñu jëlee suuf sii, mat naa laaj nag. Mu ne ko booba ña nga ala siraat, ña nga ca kaw siraat. Benn riwaaya mu ne ko hum fi zulmati duna al jisr, ñu ngi ci génn lëndëm gu këriis te àggaguñ ca jisru ba. Moo tax Qurtubi ne xadis boobu dañuy daal di wan ne kon suuf si moom dañ koy soppi indiwaat feneen suuf. Jigi diggante bi ñu koy soppi nag, diggante summeekoog lan ak solu lan yaramu neen xaj na fa, waaye fee insha allahu taala ña nga siraat ñu soog a diggante boobu nga xam ne ci la ñuy tabdil suuf si. Tabar yi daa wax ne lu ci nekk dagan na, mën naa am ñëw na ci ay xadis, nee na dagan na suuf si ñu soppi ko. Xëy a ba muy ñëwee nag mën naa am la ñëw ci riwaaya ba mu mel ne ñu def ko comme mburu min taxti aqdaamil ibaad, mu nekk comme mburu ci seen kanam, wala mu mel ne fidda ñëw na ci riwaaya. Riwaaya day wax ne ka xursati naqi laysa fiha alam li ahad, am ñu ne xubza lay doon, yatakaffa'u al jabaar jabbaar kama yatakaffa'u ahadukum xubzatahu. Wa ala kulli haalin suñu borom subhanahu wa taala xibaar nanu ne suuf si dana ko soppi mu doonaat feneen suuf.
Asamaan si mu soppi ko. Asamaan si itam, ñenn ci mufassiroon dañoo xam ne feneen asamaan lay doon, ñenn ñi ne déedéet, mooy tanaasuru al nujum, wa ida nujumu ntasarat, ak hay-aat yi ko Yàlla jox ci biir mu doon kalmuuli wala mu mel ne maanaam kër diyaan. Loola ibaara la ci soppi gu suñu borom subhanahu wa taala di soppi asamaan si, nga xam ne du nekk taxyiru zaat waaye sifaat yi lay doon. Su ko defee wa barazu, ñoom ñëpp ñu feeñ. Buruuz mooy maanaam nekk foo xam ne dañ lay gis. Feeñeel kan? Lillah. Ñépp taxaw ci barab boo xam ne dañuy feeñ fis lillah, ñeel borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne boobaa waaxid lay doon, tey qahaar lay doon. Ñaari melo yu am solo. Jaam ñi su boobaa bu ñu leen dekkilee ñu taxaw ci kaw suuf soos yi nga xam ne feneen suuf la, kenn la ñuy jan lool ku war a lijjanti seen mbir, du ñaar, du ñett, du ñeent, kenn la ñuy jan lool koo xam ne moo not mbooleem ñim taxawal, mbooleem ñim fi taxawal moo leen not. Yawma hum baarizuun, dañu topp laa yaxfa ala Allahi shay, laa yaxfa ala Allahi minhum shay. Muy bàkku nag naan limanil mulkul yawm. Moo ne def naa la mu ko jeexale mooy li mu jeexalaat fii rek de, lillahi alwaahid alqahar. Ku mu ana ku moom dara tey, ana ku moom dara. Addina moom dafay tamlik, dafay maye. Malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Fii moom dafay tamlik, waaye fële dafaa tamlikut kenn dara. Bu dee atte ba mu fay atte, wala yushriku fi hukmihi ahada. Lam bëgg a atte itam lay atte, inna Allaha yaxkumu ma yurid. Te it lu mu atte diisu ko ko laaj, laa yusalu amma yafal. Te ku def nag mu laaj la. Fa wa rabbik, ci sa borom laay gi yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lanasalannahum ajmain amma kaanu yaamalu. Ñëpp bayuma kenn, laam tawkiit, noonu tawkiit, ajmain amma kaanu yaamaluun. Lu waaye di def bay ba nga waaj ne des na ko laaj ëllëg yowmal qiyama. Fa wa rabbik, ngiñul Yàlla muy teññi, taala an dalika uluwan kabira. Fa wa rabbika la nasalannahum ajmaina amma kaanu yaamaluun. Ñëpp la ñuy laaj. Ku defee ne duñ la laaj rek kon weddi nga alquran. Ku defee ne duñ laaj kenn weddi nga alquran. Ñëpp la ñuy laaj, ba ci yonente yi mun ci doon faw fa la nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Ñëpp la ñuy laaj. Kooku mooy borom sañ-sañ, mooy koo xam ne kenn du ko laaj lu mu def te ku def mu laaj la. Loolu la ñuy tuddee sañ-sañ dëgg-dëgg, mooy koo xam ne diisu la laaj yow la ngay def, waaye lu waay def nga laaj ko. Waaye koo xam ne loo def lu mu bëri bëri bis na ñëw ñu laaj la ko. Ba ci yonent Yàlla Isa ak li muy doon doon, a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilahayni min dunillah. Moom mi ko koy laaj xam ne li yuxu kenn, waaye na leer rek, mbir yi nay leer foofu wala de. Léeg-léeg nga dégg benn waaye naan maanaa mbir yi daal moo nar a lëj rek. Ma ne ah, lëj la, yawmal fasli la ko Yàlla tuddee, nga naan yow ma lëj. Hada yawmul fasli, fii lëj nekku fi de, fii dañuy teqale. Qul yajmau baynana rabbuna thumma yaftaxu baynana bi mada bil haqq wal fattahul alim. Bis penc du lëj de. Da ngay dégg nag ku koy wax naan bis bi lay mbir yi bis penc nar a lëj rek. Lëj la, foofu ñu koy lijjanti ay yëf, foofu lu lëjoon fii rek foofu lañ koy lijjantee. Bàyyi leen ko xel de. Olof yi léeg-léeg dañuy wax loo xam ne fii tegut fenn, ñu baal ma, man tam olof laaj seen biir, waaye ñoom dañuy wax lu mel noonu léeg-léeg. Kon mi ngoog, wa barazu lillah. Wallahi, wallahi alazim, bis boo xam ne dañuy dekki ñun ñii ne tëll jënloo ak borom bi subhanahu wa taala, bis boobu mat a bàyyi xel la. Bis boo xam ne dañuy dekk ci ay bàmmeel jàkkaarloo ak boroom asamaan ak suuf te mu nar noo laaj, bis boobu mat naa liggéey. Waaw, bis boobu maanaam teewlu ak rëyaayam rek yàq na daanaka dundu àddina. Gis nga borom bi lu mu jëfandikoo, wa barazu fi'l maadi la jëfandikoo, jëfandikoo mu daal di de te mbir yaa ngi ca kanam, li taxaquqi wuquihi, ngir wan la ne maanaam Yàlla amul jamono, jamono lépp da koo peeg. Innahum yarawnahu baidan wa naraahu qariba wa barazu lillahi alwahid alqahar. Su boobaa ma wax la luy xewa. Wa tara ya Muhammad wa man yasluxu lahu an yara. Da nga gis yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku mën a gis, ñooy gis almujrimin, kàccoor ya, muqarranin, ñuy ñu ñu lëkkale fil asfaadi ci ay jéng. Yawma idin wa tara almujrimina yawma idin Yawma idin moom foofa la. Keroog da nga gis yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al mujrimin, mooy inna min al mujrimina muntaqimun. Da nga gis al mujrimina muqarranina, ñu lëkkale leen fil asfaadi. Yenn mufassiru dañuy wax ne seen tànk yi lañ boole maanaa ak seen loxo yi yeew ci seeni baat, ñu lëkkale leen, nga leen di seen ñuy këlëng-këlëngi, ñuy këlëng-këlëngi, kenn ku nekk ak ka nga xeetool ci mbon ñu boole leen. Wa ida nufuusu zuwijat, te ñu kenn ku nekk ka nga xeetool ci mbon ñu lëkkale leen, jël ay salaasil, mooy ay jéng, yeewe leen ko nag di leen pamti pamtee ñu jëm sawar, waliyaasu billahi taala. Ay waji kenn ci noonu bu mu jéem a bokk ëllëg ca ña nga xam ne muqarranina fil asfar. Mën naa goreel boppam nag ci jaar fi ko Yàlla jaarloo, ndax képp ku jaar fa ko Yàlla jaarloo rek mi ngi goreel boppam. Doomu aadama saa bu xëyee benn mu'tiq nafsaha wala mubiquha, yaa ngi dox ngir luy goreel sa bakkan ci sawara wala yaa ngi dox luy alak sa bakkan. Ñaar yooyu mënta mën na kenn mën ko génn. Képp ku xëy benn ma ngay farlu ci luy tax bakkanam gore yowmal qiyaam ci sawara, wala ma ngay dox luy tax mu alko. Am na ñoo xam ne ay jéego dañuy daw ci luy tax ñu alko ëllëg, dañ cay daw. Am ñoo xam ne dañuy daw ci luy tax ñu mucc ëllëg. Bu ñaan saari'u ilaa magfira min rabbikum, am na ñoo xam daa mel ne ñoom dañuy daw, nga xam ne kenn mënu leen ci ay vitesse lañuy daw ci loo xam ne dañ ci am ak wala yuhzinka alladina yusaari'una fil kufr. Xaw nga am ci xusnu nag, yow mi nga xam ne da ngay nit ku baax, gaa ñi xel yiñ daw jaar fii nga xam ne wóor na ma ne moom kañ la ñuy taseel du baax, xaw nga am xusnu. Innahum la yadurru llah shay'a ya ayyuha rasulu la yuhzinka alladina yusaari'una fil kufr. Kon kenn ku nekk mën naa daal di goreel boppam insha allahu taala ci mën a am aljana, Yàlla na ci Yàlla defal ta mucc ci sawara. Muqarranina fil asfad sarabiluhum jamu sirbaal, sirbaal mooy xamis, sarabilu maanaam xumsuhum, seen mbubb ya ëllëg, min qatiraanin, mi ngi bàyyi ko ci godoron. Godoron defe naa am na ci xam bi ñëw ci godoron bi la jaar. Godoron daa xeeñ, godoron sawara doo ko yàkkam, mi ngi mel ne mbopp. Lu ngeen am mbopp sawara da koy kalaw ci. Am na loo xam ne boo ko tegee ci aw sawara bala koo tàkkal day xaw a yàgg, waaye mbopp moom booy ñëw rek mu di ko lekk ci sens. Xatiraan itam noonu la mel, ñoom dañ leen di wutal ay mbubb yoo xam ne min xatiraan lay doon, min xatiraan. Nee naa la sarabil jamu sirbal la. Ku ñàkk fulla ka dara wax ne laubin tunassini ida qumtu sirbali, Imrul Qays, dégg nga, si ida qumtu sirbali moom du ma jaar ci bay du sax, waaye sirbal rek moom tiiteel, dégg nga. Sarabiluhum min qatiraan wa tagsha, day muur annaaru sawara mooy muur wujuhahum seen xarkanam. Doomu aadama soo xàccee jëmale ci moom fu muy jëmale loxoom ba lu muy baare nii lay def. Képp koo xàcc jëmale ci moom nii lay def, du def nii de, fasu ko sax fi moom jàpp na ne bu fi dalee du dee, waaye fii nii la koy def moom. Waaye nag buñ demee ba bis boo xam ne sa xar kanam bii ngay wat di ko sawara faam, afa man yattaqi bi wajhihi suwal azab, suwal azab. Ko xam ne jëmmi xar kanam bi léegi lay wat di ko sawara, waaye du ay loxoom léegi, ndax loxo yi maanaam dañ ko yeew. Sawara waa ngi leen di muur seen xar kanam yi, maanaam li gënoon a tedd ci seen jëmm yi yooyu, looloo la suñu borom di toroxal. Comme ni nga xamee ne jaam bi nga xam ne suñu borom li gënoon a tedd ci xar kanamam muy ci jëmm muy xar kanamam moom la koy terale ëllëg muy gis jëmmam. Kadalika ñii la gënoon a tedd ci seen xar kanam ba nga xamee dañ ko féetale fu dul Yàlla itam ñoom la moom la ñu toroxal ba tey. Wa taxsha wujuhahum annaar, suñu borom ci beneen barab ne talfaxu wujuhahum annaar wa hum fiha kaalixuun. Wax nañu dem ba seen jëmmi tuñ yi day kii bi da koy lekk ba bëñ rek mooy génn nii. Wa hum fiha kaalixuun. Wa taxsha wujuhahum annaar, jàngoon na ci ginnaaw ka annama uxshiyat wujuhuhum qitaan min al-layli mudlima, day mel ne seen xar kanam yi maanaa ak lëndëm këriis la. Xam naa Yàlla rek leen di mën a xam, waaye yow mi leen xamul de moom doo leen xàmmee, ndax xar kanam gi day ñuul ko. Wa taxsha wujuhahum annaar liyajziya allahu kulla nafsin ma kasabat. Gis ngeen ni maano moom Yàlla maano gi àgg na ci di la wax lu ñëwagut ngir nga wattandiku ko.
Ngir lan? Ngir sunu borom fay bakkan bu nekk la mu fàggu. Loo wut ci lu baax génnu la, loo wut ci safaan génnu la. Man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi in ahsantum ahsantum li anfusikum laha ma kasabat wa alayha ma kasabat. Li nga xëcc te muy lu baax yaa ko moomee, waaye li nga teg ci sa bopp itam te muy ab safaan itam ba tey du la génn ba tey. Su boroom li muy delloo jaam ñi mooy la jaam ñi defoon rek, moom amul dara ci lu bon, waaye nag yow yaa am lu bon mu delloowaat la ko rek. Liyajzi Allahu kulla nafsin, benn bakkan nag buñ bàyyi amut, bakkan bu nekk des na la fay maa kasabat. Ah, bakkan yi jaam ñee ko bëri la ko tàmbalee ca Aadama ba jamonoy tey, mu ne inna Allaha sariul xisaab, inna Allaha sariul xisaab. Añ ngeen yéen ñëpp defe naa de adduna bépp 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 ni su morom bi ay minute mu reggal leen ñoom ñëpp, di leen tàdd biir ci même benn jamono. Nga xam ne suñu borom reggal jenn jëmm du tax mu nekk ca ba mu regg ba noppi, comme ni nga xam ne ay xar yu bëri buñ xawee bëri lool lool pour nga reggal leen ñoom ñëpp faaw da ngay ñëw ci ñi, buñ noppee nga soog a dem ca ñee, doo da ngay sonn, boo amoon ay liggéey sax mu yàqu far. Su borom ni nga xam ne noonu lay dundale jaam ñépp ci yenn jamono, di leen contrôler ci même yenn jamono, noonu lay réglé jaam ñi ci benn jamono. Inna Allaha sariul xisaab. Hada dama ne lii di alquran ji balaax na àgg de, na jot, nañ ko jot li linnaas, wala li ko tàmbalee fala taxsabanna Allaha muxlifa wa'dihi rusulihi ba ci fii balaax linnaas, na ci nit ñi jot, na ci nit ñi jot, ndax mooy dëgg. Buñ ci jot bu ëllëgee mën naa am ñu gis loo xam ne wa badaa lahum min Allahi ma lam yakunu yaxtasibun. Kon hada balaagun linnaas, moo tax alquran faaw ñu xam balaag linnaas. Sallallahu alayhi wa sallam dane wa uxiya, dañ ne ko wa moom sama wax sax, wa uxiya ilayya hada alquranu, lu tax li undirakum bihi wa man balag, dañ maa wax yu alquran ji ngir ma xupp leen ci, gis nga, li undirakum bihi, ak képp koo xam ne alquran àgg na ci yow, wa man balag, képp koo xam ne alquran àgg na ci yow rek kadalik. Kon hada balaagun linnaas wa li yundaru bihi, borom bi subhanahu wa taala nee na ak ngir ñu xupp leen ci alquran bihi. Moo tax jaam bi boo ko bëggee xupp ci alquran nga koy xupp, ndax kenn amut lu mu tëkkoo ab jaam lu toll ne sawara. Koo fi mën a tooñ ci àddina mu naan la daal di dugal sawara, déedéet. Kenn amut lu muy tëkkoo ab jaam lu réy ne sawara, waaye kenn amut lu muy dig ab jaam lu réy ne aljana. Moo tax seetlu bu baax, kenn amut lum la nar a lakke ëllëg boo ko tooñee lu toll ne sawara, waaye kenn amut lu réy ne aljana soo ko toppee ëllëg. Moo tax fexeel ba topp sa borom ngir nga mën a am aljana, waaye nga mën a mucc ci sawara. Ndax ëllëg yowmal qiyaam suñu borom subhanahu wa taala nee na doo gis mukk ku mën a dumaane ni muy dumaa moom, doo gis mukk ku mën a yeewee ne ni muy yeewee. Fa yawma idin laa yuadibu adabahu ahad wala yusiqu wasaaqahu ahad. Koo mas a gis muy yeew rek Yàlla ko dàq yeewul, koo mas a gis muy mbugal Yàlla ko dàq mbugal. Loolu moo tax jaam bi li ma waxoon léegi day dox ngir mucc ci mbugalum borom bi subhanahu wa taala, waaye itam ngir mën a am li nga xam ne moom la Yàlla teg ci kanam muy aljana. Alquran ba noppi te jëriñu wu ca. Wa man yakfur bihi min al Ahzab, lu ci topp fa naaru maw'idu. Ahzab yëpp laa wax, kuréel yëpp, képp koo xam ne weddi na jëmmi alquran ji ginnaaw boo xamee ne xupp nañ ko ci ne yëg ne fa naaru maw'idu, loolu kat fala taku fi miryati min innahu alxaq, bul am looy sikki sàkka ci alquran ji ndax mooy dëgg. Fala taku fi miryati minhu innahu alxaq. Kon daa bokk ci li tax alquran ñëw mooy ñu xupp ci jaam ñi. Gis ngeen ñaari yëf la, daa bokk ci li tax alquran ñëw mooy ñëpp jot ci xam li yàllay wax. Ndax borom bi subhanahu wa taala ci mujj suuratu Taaha daa wax ne bu fekkoon ne yonente bi alayhi salaatu wa salaam daa duma waa Makka, moom Yàlla njëkk yonente bi alayhi salaatu wa salaam dina cirib Makka di wax li Yàlla wax, kon dañ naan ko dang noo duma ci lu dul aw yoon, ndax dangaa waroon a yebal ndaw.
Walaw anna ahlaknaahum, su fekkoon ne nun Yàlla dañ leen a alak ñoom waa Màkka, bi adabin, ci am mbugal moo xam ne min qablihi, njëkk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan cirib ci seen biir la, la qaalu lawla arsalta ilayna rasulan fa nattabi ayatika min qabli an nadilla wa naxsa. Kon loolu la ñuy wax, lu teewoon nga yebal ndaw nu mën a topp min am fa nattabi ayatik, nu mën a topp fa ayaati, ndax mënoo topp loo xamul, njëkk nuy torox mbaa ñuy al, min qabli an nadilla wa naxsa. Waaye loolu ndax dëgg la wala du dëgg, ñoom ñoo ko waxee noonu rek. Léeg-léeg ñoon wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in jaahum nadirun la yakununna ahda min ihda al umam falamma jaahum nadir ma zaadahum illa nufura. Gis nga, maanaam fa ngiñ yam lañ la, foofu lañ yam ba ñu giñ. Luñ giñ, giñ nañ ne bu ñu amee nazir, nazir mu kuñu kuñu xub. Léeg-léeg nga dégg ko dama am gun ku ma xamal rek, waaye su may am ñàkk xam rek, damaa gisul ku ma xamal rek, waaye bis bu ko amee te bu ko xamalee du xam. Mbaa da ba moytul sax mu ne ko nag maanaam ni la in jaahum nadir la yakununna ahda, danañ ne bu ñu amee nadir ñooy gën a gindeeku min ihdal umam, yeneen xeet yi ñu def. Waaye gis nga fa lamaa jaahum nadir ma zaadahum illa nufura, lu ko waral istikbaran fil ardi. Kon mi ngi noonu. Kon daa bokk ci li tax alquran jug mooy nit ñi jot ci, hada balaagun linnaas. Waaye daa bokk ci li tax alquran jug mooy ñu xupp leen ci, ndax mbokk yi ñu ngi xupp nit ñi ci alquran néew na. Qul innama undirukum bil waxyi, na nga wax nit ñi ne leen su ma leen di xupp ci wax yu laa leen di xupp. Loolu suratu al anbiya la nekk. Qul innama undirukum bil waxyi, ci wax yu la ñuy xuppe de. Waaye ci beneen barab suñu borom dalaa noppal, nee na la ñi nga mën a xupp kaay ma xamal la ko. Gis nga ñaari jaam dong nga mën a xupp, kenn ki daa ragal Yàlla bil xaybi, kii def day topp alxuraan. Képp koo xam ne topput alxuraan moom boo ko xuppee ci alxuraan itam bayu ko xel. Képp koo xam ne itam ragalul Yàlla ci kumpa itam kooku bàyyiwut xel alxuraan. Innama tunziru man ittabaa dikra wa xashiya arrahmana bi maada bil xaybi, kooku fa bashiru bi magfira wa ajrin karim. Ci beneen barab suratul Fatir, maa ngi woon Yaasin léegi, innama tunziru alladina yaxshawna rabbahum bil xayb, ñooñu nga mën a xupp mooy ñi ragal seen borom bil xayb, wa aqamu salaa, day taxawal julli, ñooñu nga mën a xupp. Kon saa boo xamee ne xupp nga insha Allah, gis nga alquran ni mu yéemee, nee na innama tunziru alladina yaxshawna rabbahum bil xayb. Loolu moo tax suratul A'la mu ne sayadhakkaru man yaxsha, kooku moom faw maanaam boo ko fàttalee mu fàttaliku. Bokkaat na ci li tax alquran jug mbokk yi mooy wali yaalamu, ak nit ñi xam ne annama huwa, moom Yàlla de, ilahun waxid la. Alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin alla taabudu illa Allah. Daa bokk ci li tax alquran jug mooy wali yaalamu, jaam ñi xam ne annama huwa ilahu waxid, benn buur la. Daa bokkaat ca la tax alquran jug mooy wali yazakkar ulul albab, mooy borom xel yi mën a tadakkur. Hada kitabun anzalnahu mubarak, wa hada dikru mubarakun. Suratu Saad laa bëgg a nekk de.
Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun.
Wa hada la wala hada? Hada kitabun anzalnahu mubarak, non.
Ilayka mubaarakun.
Ilayka mubarak liyadabbaru ayati laa bëgg wa liyatadakkara ulul albab. Moo tax saa boo xamee ne nee nga mënumaa xam alquran, maanaam dalika mooy bokkoo ci ulul albaab yi. Kon bay ba nga ne kon safi la, ndax suñu borom nee na ngir ulul albaab, borom xel yi mën a tadakkur, kooku daa bokk ci li tax alquran jóg. Saar woowu yi insha Allahu taala baat yu mujj yooyu yu am solo la, mooy li tax alquran jóg lépp suñu borom tënk na ko foofu. Naan nañ fexe ba ñëpp jot ci hada balaaxu linnaas, nañ fexe ba xupp leen ci wali yundaru bi, waaye nañ fexe ba wali yaalamu, ñu xam ne annama huwa ilahu waxid, waaye itam wali yadakkara ulul albaab. Saar woowu foofu la ko jeexale, muy suratu Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Moo ñu war a.